Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër dëgër këcc, góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba, bu dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ménager da la war a wax ne la lekkal ba suur naa sa waxal li, waaye ménager bi xam nga la la ma daan def su ma fekkee may ne danaa ma jugal, ma ne ko la mu ne ma jugal gaaw nga taal direct bi. Xanaa déggoo luñ lay wax, wax nañ la lii, wax nañ la lii, wax nañ la lii, wax nañ la lii. Bu ko defee rek ma taal direct bi naan tal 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 bi laa yoratuma dërëm, maa ngi boo mënee may tàngal may ma tàngal. Ménagère bi yee ma naa ma waxal lii, waxal laa, xulloowal Maam Ndiaye Savon, waaw lii lañ la wax, lii ñu la wax waruñu la koo wax, taalal direct bi nga xulloo parce que ñii dañ laa yàpp. Man tamit man mi ñuy ménager ma gën a dof ñëpp, taal direct bi rek di ngal-ngal. Léegi ne bi ma coupé sama direct bi, sama ménagère bi daa ñëw ba fii jox ma benn comprimé ne ma naanal. Ma ne ko comprimé bi nga ma jox ne ma naanal, mu ne ma Youssou Ndour moo ma ko jox. Ma ne ko Youssou Ndour, mu ne ma patt la ak organiser ak nelaw. Ma ne ko patt ak organiser ak nelaw, ma foog ne day caaxaan, ma naan ko daal tëdd ni rek nelaw. Léegi nelaw naa yeewu, mu ne ma tey ceeb bu xonk nga war a lekk. Ma lekk ceeb bu xonk, mu tegal ma 3XL, ma 3XL bi laa naan, mu ne ma taalal direct, ma taal, mu ne ma ci direct normal, ci vente à normal, pas de xuloo, pas de histoire. Mu ne ma technique te na la wax technique ci kaw de, mu ne ma xuloo ci suuf, ci suuf, ci kaw, non pas de kaw. Ma ne ko ah, mu ne kaa bi nii la dee, mu ne ma ne ko léegi nag kon xaar 3. Youssou Ndour maa ngi lay sant di la gërëm. Ba pare démb hôpital laa fanaan, daa am lu ma doon xulloo loolu nekkoon sama fii, moom lañ jëndi, dañ ko opéré nii nii may doog a toog nii. Ba pare ndakate Youssou Ndour moo ma jël si dem yóbbu ma ñu dindi sama xol bi, dindi li ci nekk, daal di may jox nii ay garab laay naan. Fi mu ne nii Youssou Ndour yow di nga xam ni mënoo noppi, yow man ngay jàngal ak di ma yóbbu di ma conseil. Yow Youssou Ndour yow noppeetoo, man dinaa mel ni kii si sa kaw muuma muuma laay raw. Yow it gis naa la ngay dugal sa numéro bi, nu mu tuddati, Fatou Kiné moo nekk mbaaw. Yéen ñi doon laaj numéro mbaaw, Fatou Kiné ngi noonu di ko dugal. Fatou Kiné mi ngi dugal numéro mbaaw bi, woote leen ci mbaaw. Youssou Ndour de fi mu ne moom moo ma jël si démb ci guddi. Ndakate daal dafa am benn feebar boo xam ne mooy nekk ci nit rek, feebar bi mitatuma la tudd, moom laa amee woon, mitatuma laa amee woon. Feebar bi mitatuma la tudd. Ndakate dañ lay yóbbu rek si saa si laser lañ koy opéré. Dañ ma yóbbu opéré laser ba pare jox ma ay comprimé. Ndakate daal ñi naan damay dem kër Youssou Ndour jënd pat, jënduñu pat, dañuy dem opéré ji mitatuma. Damaa dem opéré ji mitatuma ñëw ne pat. Fi mu ne nii li ma neex ak li ma mitti ak li may rayati du ci direct bi laa koy wanee. Je suis parfaitement raison moo maam moo bébé. Mina Mina, waaye Mina fan la nekk nag? Mina xel mi neexul de. Mina moom it day tipse de, day tipse. Ba pare léegi sama compte bi sama xol da cee set. Xam nga lu tax? Damay taal rek am ay 3800, bientôt 4000, bientôt 4000. Dëkk bi yëngu, mag ña xeexi, xale ya ñaani xooñ. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, nee naa la lu waay dëgër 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 jooy ba wat. Gis nga taal bi Yàlla taal sànni ci matt. Ah, nee nañ ma bu ma wax yooyu. Am na garab boo leen dese de, am na garab boo leen dese. Maa ngi bëgg a wax naan taal bu Yàlla taal sànni ca matt gën nga di ko fay. Am na garab goo leen dese, dimbali ma ngir Yàlla nag ngeen yónnee ma garab googu. Opération bi jàll na ndax teyoo tey maa ngi nelaw, waaye daal nee nañ ma daal naay wax waaye duma xulloo. Ah, looy wax rek teg ko ci cadre ambiance. Dama am encadrement fi mu toll nii, encadrement laa am parce que dafa yomb ma chérie, yomb na torop ko. Gis nga yëpp ci garab gi la bokk, gis nga yëpp ci garab gi la bokk. Ak ay bekk suukar lañ ma tegal nii, Nee nañ ma du ma wax, du ma def dara, naay wax rek di ambiance, xale yi di reetaan. Ay bekk suukar lañ ma tegal ak lu nekk. Xoolal lii sax ci garab gi la bokk. Ana kudd gi ma koy naane? Lii ci garab gi la bokk, mi ngi nii. Ay garab daal lañ ma tegal. Mooy xoolal kii saytaane bi naan, saytaane bi naan daa waar looy lu lay waar. Yéen gis ngeen lu leen waar. Fi mu ne bu ma ne woon salaamaaleykum, taal leen, taal leen direct bi, taal leen direct bi, ma dëbb réew mi. Man kay dañ maa tooñ, lii moom waruñu ma kaa wax rek. Am naa 2000. Waaye bu dee man rek du waa gis nga yëpp ci xeetu feebar bi la. Ay garab lañ ma tegal, gis nga bii nii dama ko war a naan nii léegi. Moom mooy bii defe naa mooy calme-toi. Garab bi may naan mooy calme-toi, calme-toi. Xoolal bii mooy garabu calme-toi bi. Yéen nag xam nga lu ma jaaxal, yéen employé yéen ay seytaane, yéen a may xeexloo ci réew mi. Ku bees ki ngeen koy wax, ku nekk naan ko defal lii, seen yoon nekku ci yow. Yow moom seytaane nga yow. Musóoram gi nga mel ni kii lay niroo sën. Seytaane nga. Kii sama xarit la de, kii daf maa bëgg bay jooy seen ko ñëpp di ma ko wax. Ñu indi ko nee na bëggoo ma, gis nga duulkat la, moytu ko. Kii sama employé la waaye sama xarit la. Bëgguma ko woon a jël sax ndax dama sikk. Kii daf maa bëgg di jooy seen koñ. Ma dem tànni béer ba laax ñëpp naan Maam Ndiaye ki la gën a bëgg si àddina moo ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Kii daf maa bëgg ba gëmeewu ma, wóor na Yàlla bëgguma ko woon sax jël. Na ma dama sikk, dama bëri histoire, waruma woon a jël kii. Waaye muñal ma nag, lu ma la def muñal, dégg nga? Danga maa bëgg ma bëgg la. Waruma la woon a jël, wóor na Yàlla waruma la woon a jël. Daf ma bëgg kii. Billaay dama laa bëgg.
Ñun tamit dañ kaa bëgg di
Ah déedéet, musoo leen maa bëgg. Ça va, ni ngeen def? Loo leen bëgg ma chérie? Rocci. Ku la yónni rocci? Sa mag ji de rey na la. Demal nag xoolal, ne ko man góor laa, bu ma yónnee ay rocc, dama bëgg nga nekk góor Yàlla di liggéey. Demal bu ko faale, ne ko bu mu la yónnee te ay rocc, demal. Hey! Yow jigéen nga yow. Nga watu nii def sa loko sa an say jaaro. Làmb ko. Jigéen la. Lu la jaral lii? Maa ngi lay yedd naan la góor du def yi naka te jigéen nga. Bën bënu noppi. Gaay yow. Ay waay safoo daraay ji góor jigéen. Lan moo la jaral lii?
Maa amoon góom.
Danga amoon góom fan?
Sama fii.
Waaye nañ la takkal jaaru, góor laa la tegoon di la conseil, déggoo ma naan la bul def yëfu jigéen. Demal nga toog seen kër nga liggéey, bul faale sa doom, nga entraîné ba ceen, déggoo ma lay wax ndaka teg jigéen nga. Ah waaye jigéen du mel nii nag, amal tuuti caaj yow amoo taat amoo dara. Demal demal. Ba pare yi nga takk nii jigéen nga, defal yëfu jigéen. Waaye yow xale bi ana ay mboqam? Xale bi de laa xëy maa ngi koy yedd naan ko defal li ndakate jigéen la. Ma naan ko góor Yàlla day nekk góor, bu la yónni rocc ndakate jigéen la. Seetal Yàllaa ko mbokk. Yaa ngi dégg. Kii sama employé bu bees la, ndeysaan dafa baax. Dama tasanteeg moom benn tànni biir, mu ne ma ñoo ñëpp di ma naan Maam Njaay kaay, El Pocho, El Pocho bandi ak ñëpp naan Maam Njaay kaay, kii dalaa bëgg ndeysaan, kii dalaa bëgg ba gëmeewu la ndeysaan. Mu ne dafa bëgg a liggéey ak man ndeysaan. Ma ne ko ay waay bëgg ma woon a liggéey ak yow, na ma damaa yor jikko joo xam day xëy rek tëyëx ma. Dama yor rab boo xam ne day xëy rek, man sama rab bi ci buntu kër gi lay taxaw, damay xëy rek mu tëyëx ma rëng. Bu ma tëyëxee nag moom su ma ñëwee du ma xamante lu may def, samay changé. Tant que 2 heures jotul ba ñu noddu ba pare, noddu lay bañ, ndax heure bi may xëy si day fekk ñu julli fajar ba pare. Léegi nag moom bu ma génnee rek damay tëyëx, rab bi damay tëyëx. Bu ma tëyëxee tant que waxuñu allahu akbar ba julli, rab bi du dem. Bu ñu jullee nag rek nag ma ji danga may comprendre, dégg nga? Sama xarit nga, dama laa bëgg, je t'aime fort. Yaa ngi dégg? Waaye bi mu ñëwee ba tey employé yi booy doog a ñëw dañ lay siis. Dama am employé yoo xam booy doog a ñëw dañ lay xellu, di la ciipatu, di la siis, duñ la nangoo sax xool. Waaye muñal, man maa la fi teg, seetal Yàlla rek ak mbokk. Noonu la ñuy defaate. Sama employé booy doog a ñëw dañ lay napp. Am na des na ñeneen ñoo xam ne Ouest Foire lañ nekk, buñ la fekkee ça va lañ lay wax. Kumba Dia ak Ami Ndiaye moom dafa sikk, dafa siis. Yow Ami Ndiaye ni nga siisee, bu doon ñëpp noonu lañ siisee doo fi liggéeyee. Yaa gën a siis sunu Yàlla bi, dangaa siis. Moo tax Ouest Foire mës ngeen a gis sama place yëpp di am ay deux personnes. Ñoom nee nañ Ouest Foire kenn du fa ñëw, ñoom deux personnes rek ñoo fay liggéeyee. Te man damay bëgg place bu nekk employé yi bari, xale yi dañoo bëgg a liggéey, waaye ñoom dañoo bono bono bon. Kumba Dia dafa bon.
Kumba Ja da ngay ñëw rek ne salaamaaleykum, mu ne la kaas duma ko bokk, nga may ko mu ne la suur naa. Moom dafa bon, moom noonu la mel naturellement. Sama maam moo ko yar, sama maam bi ko yar dafa cinq, sama maam dafa cinq, du bokk dara. Kumba Ja noonu la mel. Fan yi sama démb, démb la, barki démb sama xarit de la doon xellu lébu, xool lébu di ko xellu rek. Sama mag bi ma topp, sama mag bi daan ne ko Kumba Ja yow lan ngay xelloo kii? Mu ne ko taab bi, taab bi. Kumba nee na lébu daa am fii taab, dañuy reer taab bi, taab bi, taab bi. Sama mag bi daa direct ne lébu kii de sa taab bee tax nanguwu la lekk, nanguwu la naan. Mu ne ko jugal, dama ne ko jugal, mu jug dem changer place, dem toogi ci balcon ba, na dem changer place. Man nitu nit ñi laa, ñëpp dañ maa bëgg, ku nekk day ñëw ci man. Waaye ngeen siis, ngeen siis rek, bëggoo leen kenn ku ñëw ci place bi, yéen dongu yéenay liggéey. Ouest Foire jooy ngeen fa ba ñaari nit a fa nekk. Léegi di ngeen ràngu liggéey Ouest Foire, di ngeen bale, di ngeen raxas, da ngeen di wax ak client yi 24 heures sur 24. Boo leen ko mënee rek ça va. Ouest Foire boo fa fréquenté tey ak suba, ginnaaw suba dootoo fa fréquenté. Yéen a ngi nii, mami da leen a bàyyi woon, tey laa ko fa gisaat mu ñëw. Mami da leen a bàyyi woon, mami Ouest Foire da leen a classé, bàyyi leen, waxul seeni wax, lijjantiwu leen. Tey laa gis xabaan te leen ma ne xabaan ak fa yóbbu. Xabaan nag moom fu am jigéen bu mool fa lay xëy. Mënalu ma ko dara, xabaan faal mënalu ma ko dara lu Yàlla sax. Moom daal fu jigéen nekk fa lay xëy. Moom boobu bu ko neexee day dem Mbaaw fa lay xëy, Ouest Foire fa lay xëy, Pikine bu amee gan yu bees fa lay xëy. Moom daal noonu la mel biiwam daal. Moom employé la boo xam ne moom jigéen ñi rek lay wër, jigéen ñi. Boo ñëwee xoola, am naa employé bu bees bu nekk ci caissière bi, daa ñëw rek mu daw jëndi ventilo, ndaxte xale ba daa am jëkkër. Démb la ma ko wax. Xabaan sa àdduna yàqu na, yëgagu ko nag, yëgagu ko. Xale bi de démb ñooy añ la, ma laaj ko, mu ne man damaa am jëkkër. Ma ne ko jëkkër? Xabaan àddunaam yàqu na. Bu yëgoon du la jëndal kii bi nu mu ventilo bi, sa àdduna yàqu na. Ñun daal noonu la cag-cag yi nag moom, boo dee jigéen ju mool doog a ñëw, dañ lay wax looy naan.